Lan ya nga ne lan la tapi la waalo waalo ak ah waaw waaw waaw.
Asalaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen bëggee. Am nañu mbégte ak kontaante di teewaat ci fi ñu yàgg a daje ci bërëb yi nga xamante ne nii moom mooy ñoom ñooy tijjil seen ay buntu làmb ngir mbokk yi ñu ñëw fi def fi suñu ay wàccaayu combat. Mbokk yi, ñi ngi ci Le Ravin. Le Ravin, bu ñu ko waxee, xam ngeen ne ñu ngi ci biir banlieue bi. Le Ravin amoon tut ñu ko doon woowee Le Ravin, waaye fi ñu toll, mbokk yi, tur bi soppeeku, mu tudd Le Lac, doon foo xamante ne ni bërëb bu am solo la, doon bërëb boo xamante ne ni noppalukaay la, doon bërëb boo xamante ne nit mën nañ fee ñëw xewlu si, doon bërëb boo xamante ne dañu fiy teew ngir bégal suñu xol. Muy loo xamante ne ni bu ko waa banlieue bi bëggaan, dañ daan génn dem ba Ndakaaru wala ñu dem Almadi dund ko fa. Waaye fi mu toll, ñun ñu dëkk Pikine, Guédiawaye, Kër Massar, fii yëpp dematuñ fenn. Ñun ñëpp, ku ci bëgg loo mën a bëgg, fii ngay ñëw ci La Lac. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñoom, di kontaan ci buntu yi ñu ubbil làmb. Li tax buntu yi ñu ubbil làmb, ñoom bi presse ñëwee di fi ut collaboration, ñoom dañ ko nangul ci gaawaay. Muy loo xamante ne loo am solo la. Ñuy nuyu Alsane Ngom mi nga xamante sunu papa moo ko moom, ñu koy nuyu bu baax ak njabootam gi fi nekk. Ginnaaw loolu, mbokk yi, dañu fi daje tey ngir làmb, dañu fi daje ngir bis bu am solo. Waaye ki ñu fi dajale, ki ñu fi indi mooy Prince, borom PABC Events. PABC Events, bi muy dugg si ci làmb, mën naa ni man ak ñoom ñoo dugg seen doo ci làmb, ndax seen jàkkaarloo bu njëkk mooy jàkkaarloo bu njëkk bi ma njëkk a présenté ci sama carrière. Kon yaakaar naa sunu ànd ak ñoom ànd bu yàgg la. Prince di xale boo xamante ne ni jom la ñu xam ci moom, fulla la ñu xam ci moom, waaye bëgg làmb yokk la ñu xam ci moom. Ndax bi mu ñëwee ci làmb, dafa indi ay idée yoo xamante ne ni moom mooy doxal làmb, idée yoo xamante ne day tax fi ñu bëgg a yóbbu làmb, làmb yegg fa. Muy xale boo xam, macha Allah, xelam sell na et ñun yàkkamti nañu ànd ak moom, liggéey ak moom. Ma bëgg nag ñun ñii fi teew ñëpp ñu tàccu Prince.
Waaye tàccu leen ko waay, gars yi.
Parce que mérito nañu tàcc ko, ndax xale la boo xamante ne nii moom moo njëkk a am âge bi mu am, osé dugg si ci làmb, di ko tëgg, di jàppale ay moromam, di ànd ak ñoom di liggéey, muy lu rafet. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Mbokk yi, mu woo ñu ci bisu la 21 janvier. 21 janvier, mu boole ci espoir yi nga xamante ne nii fii ak 5 ans, ñun ñuy fi nekk ñëpp xam nañu ne dinañ bokk ci xale yi nga xam dañ leen di tudd ci làmb. Ndax buñ la nee Caatu Daawda Fall, ñun la doom la ci Daawda Fall, te ñun ñii fi nekk ñëpp xëy na seetaan nañu Daawda Fall, waaye sunu papa Mbow xam na Daawda Fall, sunu ñoom père Bekaay ak ñeneen ñi xam nañ Daawda Fall. Muy daje ak xale boo xamante ne nii mi ngi bàyyi ko Yoof, di ndaanaan gin, bokk na ci mbër yi nga xamante ne ni man dama koy wax, dama naan mbër mu bëri ak gin, bu ko daanee day dem.
Dëgg la.
Parce que mbër mu am jom la, mbër mu am fulla la, mbër mu gëm li muy def la.
Ku yaru.
Muy xale bu yaru teg ci. Kon combat la boo xamante ni yaakaar naa ne amateurs yi bëgg nañu ko, waaye mu toftal ci ndaanaan yi mu ci toftal, ndax xam ngeen ne Mor Yekini mi ngi ci bis bi ak ki nga xamante mooy Malem Ñaani. Xale yi ci bokk bari nañu. Mbokk yi, ñoom ñëpp dañuy ànd ak ñoom léegi ñu bégalante ak ñoom. Waaye balaa ñoo sori, amaana bu fi Père Bécaye nekkoon ci tàmbali bi, moom moo may tijjil, waaye suma papa Mbow def na ko léegi. Waaye dama lay ñaan rek nga jug ñëw taxaw nii, yëkkati ñaari kàddu ci Prince ak bis bi nga xamante ne ni tëgg na ko. Balaa ñëw sori, ñu remercier, jaajëfal bu baax a baax a baax la police nationale. À chaque fois làmb soxla, jug nañu yónnee ñu suñu ay moroom, ñu ñëw communiquer ak ñun ci fi ñu tolloog ñoom, muy lu am solo. Ñu seetlu ne wax dëgg Yàlla yu bëri yoo xamante ni ñi ngi ko doon naqarlu ci les éléments yi nga xam daan nañu ñëw, fi ñu toll gisatuñu loolu, parce que ñoom ñii di ñëw dañuy waxtaan ak nit ñi, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne ñun ak yéen ñoo bokk. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom sàmm leen. Père Mbow, ndaanaan yaa ngi fi, Nabou yaa daana ngi fi, ñëpp a ngi fi, macha Allah, famille làmb ñi ngi fi. Tey lan ngay wax ci bis bi nga xamante ne nii Prince moom la woote, indi ñu fii ci la Lac?
Jërëjëf Modou, li may wax rek di la ñaanal mucc ak xéewal. Yow da ngay doom joo xamante ni sii dañ lay tiitaroo, waaye doonoo doom ju ñuy tiital. Loolu la Yàlla dogal, ndax tabe ba mu daj, tabe ci daraja moo ci dàq. Li ñuy doon doon sa baay, sa daraja la ji la Yàlla jox, da nga cee tabe ci sunu côté, siggil ñu ba fu la fekk. Yàlla xam na ni mënoon nga ma bàyyi ma toog, ndax xam naa ne li ci wër lépp da nga ko def. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Man bala maa wax, damaa bëgg ngeen tàccul ma Prince bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax nag li ma wax léegi nii, sar xolle du topp néew di bàyyi seen dëgg la de, parce que fii ku fi war a gërëm ci àdduna moom mooy pee moo waral lii tey dajale xale yu toll nii, lu gàtt gàtt nga takk ay millions yu bari distribuer ko, kenn ku ci ne nga ni leen li ci sa wërsëg da nga ko jot, yóbbu sa ndey, yóbbu sa baay. Ah, loolu kenn mënu ko fay. Gàcci ngaalaama Prince. Li may wax rek, jëf lu bari, wax tuuti. Modou wax nga ko léegi. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu ñëw ci barab bu mel nii, ci kër gu mel nii, daan dem Almadi di ko fa jëggaani, wala ñuy dem Saly di ko fa jëggaani, léegi dañuy yem fii ci banlieue bi, ci Géejawaay biñ doon wax ni ñoom soo fa demee xëy na nangam nangam di teg sunu der yoo xamante ni si naka sut noonu la, dootoo ko romb. Fii ngay ñëw, place bi neex naa dalloo. Soo diggee di nga lekk ba suur, da nga naan ba màndi, te da nga am temps relax, noppalu ba soo demee sa kër su ëllëgee da nga xam ni place bi moo jëre ñëw.
Incha Allah.
Kon Modou, du ma guddal, maa ngi nuyu mbër yi toog, di nuyu mbër yu mag yi nga xamante ni mooy Caatu Daawuda Fall. Wax naa ko léegi, wax nga ko, kii baayam kun ko Musaa jox, li ngay jëkk a xalaat ci moom mooy góos ba. Barki Seydina Mohamed Pa Daawuda Fall moom kay xawma da nga reer, xawma doo reer, waaye li ma leer mooy say mbokk.
Yaa bari doole.
Ana ko fay lay woo ba doole, na yow yaa bari doole.
Samba yaa yaa bari doole.
Ana ko
Yaa bari doole.
Samba yaa digan jaay ba doole, mana yow yaa bari doole.
Samba yaa bari doole. Yaa bari doole.
Sekk sekk néegi mbaaw mi ngi fi yoo fi géej. Tey la Samba
Dañuy dégloo.
Ñu dégloo.
Dañuy dégloo, s'il vous plaît.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu sama mag yi di leen ziar, di nuyu sama papa, sama mag yëpp. Maa ngi lay nuyu yow Modou Mbaye, di nuyu tamit sama xarit Dumbul, di nuyu Maam Cheikh sama goro, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu képp ku dëkk Yëmbal, Malika benn baraak, di ñaanal mbëru Yëmbal yëpp, Yàlla leen Yàlla may ndam. Kii nag li ma koy wax bariwul.
Xaaral, xaaral ma nuyoo ba pare. Da ngaa ñaaw waayow.
Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di bëgg sama gaay yëpp, xam nga, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu ki xamante ne nii mooy sama grand frère muy génn, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam, barki Serigne Bamba.
Bu ñaaw bi, lu tax bu ñaaw bi?
Waaw, bu ñaaw bi li nga waral dafa bari, barki Serigne Bamba. Loolu à suivre la, après naa ko tegal, dama koy duma daan ka, après ma ñëw wax la.
Après nga tegal. Yow nga ni kii loo ko doon wax?
Kii li ma koy wax bariwul. Boobu ba léegi maa ngi gis mu ne di rakkaaju mel ni ku amul dara. Na réglé rek, le 21 yàggul. Maa ngi moomay wét si géew gi. Na dëggal bopp, ma dëggal sama bopp. Yàlla may ma ndam si kawam.
Dañuy ñaan lenn la kese.
Mu ne nga dëggal sa bopp ba pare.
Li ma lay wax moom laa lay wax noonu, ma ne lenn la ñuy ñaan, mooy moom mu dëggal boppam, taxaw pour xeex.
Yow xam nga ni day xeex.
Dama pare pour xeex ak moom.
Moom xam na surtout Baye Mbali Fallu tàppet. Baye Mbali Fall sama maam. Kii bu dëggalee boppam, barki Serigne Saliou Mbacke, ma dóor ko ba may ko ay xar.
Bu ñaaw billaay, yow boo déggee kii li muy wax rek nga xam ne kii ragal la kii. Barki Serigne Bamba. Xam nga man kan mooy sama maam? Man sama maam dafa yëngal làmb.
Sama
maam Cheikh Fall Ablaye Diop. Man sëtëb Ablaye Diop laa man. Alboury Penda Ndiaye bu leen Ndiaye jaar. Man sama maam dafa yëngal. Xam nga ma judd doon sëtam, noo def ma yëngal.
Kon da ngay xeex ak moom.
Bu bis baa bu dëggalee boppam, barki Serigne Touba, bu dëggalee boppam, ku yéex doo gis jël.
Loolu waxu fii la, na bàyyi ba la 21.
Kon woote.
Maa ngi woon ak waa Yëmbal yëpp, Yëmbal benn baraak, Malika tali bu xonk, bu dégg buur ñëpp maa ngi leen di woo. Di ñaanal mbëru Yëmbal yëpp, Yàlla leen Yàlla may ndam, mbëru Malika yëpp, Yàlla leen Yàlla may ndam. Di ñaanal sama mag boo jóg de, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Aussi képp ku am combat rek Yëmbal Malika, maa ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla may ndam.
Waaw, maa ngi woo sama gaay yëpp, di oo mafia sereet bi, xam nga, di oo gaay yëpp, di oo sama waa Kambis, ñoom Issa Laye, maa leen di woo si combat bi. Di oo sama gaay yëpp, bàyyiwuma kenn, oo waa Yoff gépp, wane leen lii seen combat la, barki Serigne Bamba.
Waa lii lan la?
Lii bàyyi ba bis ba ma wax la ko.
Waaw, yow lépp bis ba.
Non, bàyyi ma dencal la ko, parce que bis ba maay bëre, maay daan. Bu bis ba la taxaw bu mu def dara, barki Serigne Bamba, maay fecce, maay bëre, maay daan.
Yóbbu leen. Ndiaga Fass ak Elton ñoo ci topp. Waaw waaw. Ah, bu ñaaw bi, bu ñaaw bi, demal toog. Ndiaga, Elton ñëwul de.
Dafa taw, tapet.
Non, dawul de, daf ma woo na ma, dalaa xon yi.
Barki Yàlla tapet la.
Elton dem dëkk ba.
Billaay dafa daw. Barki Yàlla dafa daw.
Dafa daw.
Gone Fass ba lay tegal, dañ maa yebal. Barki Seydina Muhammad.
Comme ñëw fi, luñ ko fi wax rek dañ koy jëw. Bu wooteel, wooteel, wooteel.
Kii tapet la waay. Waaw, maa ngi woo waa Fass bi yëpp, di woo sama mafia bi waa Fass, Grand Dakar, Gueule Tapée, Colobane. Di nuyu ñi fi teew ñëpp. Di woo waaw sama grand yi nag, ñoom Saliou ak sama mafia bi, gars yi ma fàndal, ñoom Ous Plateau, ñoom Aada, gars yëpp. Maa ngi nuyu sama grand Pape Amara, Cheikh Ndiaye, noonu leen ni gars yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu Saliou nag bu baax. Waaw, loolu laa amoon si.
Kontaan ci yow bu baax a baax, jaajëf, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, troisième combat bi 55 la, ah, 55. 55 de am na ci làmb ji, mook Mbay Dollar, yóbbu leen. Kaa leen nii, kaa leen. Kaay. Yow yaay kan?
Mbay Dollar.
Dollar.
Waaw.
Xam nga luy dollar?
Bu baax. Waaw.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur, di sant ñi ma àndal nii, mooy ku mel ni Yaram ak Balla ak Sita, di leen sant bu baax a baax, di sant fi ma jógee ba ñu benn baraat, di sant sama waa koñ bu baax, waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbër yëpp, di nuyu télé yeeg ñoom ñëpp, maa leen di nuyu, di nuyu sama papa yi ak sama papa Matar Ndiaye. Xam nga, di sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu wér a wér a wér. Modou Mbaye, Man dama ñàkkul dara parce que sama yaay chaque jour xam nga la may wax, sama yaay xam nga la may dëkkee di ma wax, de lekk ba suur di naan ba man yaay sama caat, chaque jour ma lay raayal sa bopp, koo jàpp daan.
Fall.
Yàlla xam naa ne kii mënuma daan bi, billaahi mënuma.
Kii di caat xa caat caat caatoo xale la xaritu yaay.
Caat bi du dara.
Eh kaay kaay, waaw, eh yow lan nga?
Caat bi du dërëm, man ci digg bi laa ne, nekkuma caat, nekkuma taw, mais maa ngi ci digg bi.
Waaye léegi moom nag nee na caat la, da lay defar.
Wóor na Yàlla kii mënuma daan, kii mënuma daan bala te bu bis baa ngeen xam ni kii du dara, kii buñ songooyee ngeen génn ci moom.
Barki Serigne Fallou Mbacke, kii maa ko ëpp doole, kii maa ko ëpp kàttan. Kuy lekk sombi ak kuy dundee ñebe du nu benn.
Kuy lekk sombi?
Tiir laay dundee.
Kan mooy lekk sombi kon?
Man sama maam xam nga la ma daan wax, ah, bul mere kenn waaye ku la mere gis ko. Kii daa am lu mu def ci boppam, xam nga mooy lan? Dafa jàpp ne dama koo ragal, te bu ma ko jàppee moo xam ne du matul jën bu ñuy pepesu. Billaahi wallaahi wa taala, kii fiiril la, lakk jën la. Bu ma ko jàppee moo xam ne fil la ko yor.
Moom xanaa laajtewul mbay dollar bi lan la fi signifié, mbay dollar lan la signifié. Man bi ma amee 8 ans ba léegi lu ma lekk maa ko jox sama bopp. Mbay dollar bi du cadre lu lamb, cadre lu xam nga fi may waxee sax. Du cadre lu lamb. Man li may lekk journée bi, barki borom daara boo ko xaaxoon ñetti yoon mënu ko lekk.
Xalaatam lay wax. Sa dund na yam ci sa biir, ñun suñu dund yam ci suñu biir, bul xam lu ñu nekk suñu poos. Waaye bu jour ba bu ma la jàppee, bu jour ba bu ma la jàppee da nga xam naa la du moroomu fokki.
Woote waale.
Xam nga maa ngi woo waa Louga, di woo waa Waalo bokk neddo, di woo waa Géew, waa Séer Pokotaan, xam nga, di woo waa Ndimba, di woo waa Kër Mama Sarr, di woo waa Mbaan ak waa Jagle, di woo waa, xam nga, waa Jàmmagën. Jàmmagën Modou Mbaye du ma leen woo, xam nga tax du ma leen woo? Jàmmagën may nelaw ñuy ñëw, may toog ñuy ñëw, may dox ñuy ñëw, moo tax du ma leen woo. Di woo, di sant nag, di woo Sidi, moom laa tuddee sama làmb, di sant sama papa Matar Ndiaye, xam nga, di sant sama média yëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne ñoom bàyyiwuñ mbëri. Di sant nag sponsor yi Modou Mbaye, ñooñu buñ bàyyiwoon mbëri làmbaay ñaaw, waaye bàyyiwuñ mbëri, Yàlla na leen Yàlla fay.
Waa King.
Waa King Boisson, ñooñu sam man King Boisson laay dundee. Gisoo dafa ñëw ma dajji naan.
Waa le lac.
Bi daa manqué fi.
Ak fii ñu nekk le lac.
Fii sama dëkk la Modou Mbaye, fii dama fii ñëw di ko mokkal, fii dama fi lal.
Waaw, bàyyi mu woote woote.
Modou Mbaye, dimbali ma nag ngir Yàlla, may ma woote, dama am sama.
Non, fii lii site internet la du man de.
Nga may ma comme ça, dama dégg sànq paa bi.
Sama gars yi la ñoo lay dagg de.
Waaw, non, dama dégg sànq paa bi naan ku may leen ku ne une minute, dama am samay nitu bopp, dama am samay nitu bopp.
Woole.
Ku si mel ni Kang Feeraay, Dame Feeraay, Iliman Jogo, mafia Jogo bi, mafia Gabon bi, mafia Gabon bi, ku si mel ni May Thiaw, président Aïdou Mali, Pape Mansour, di sant waa Malika yëpp, ku si mel ni Pape Ndiago, kooku mention spéciale Pape Ndiago ak Baydi Ndoy Diall ak Ifra, di sant waa benn baraak ñëpp, ku ma limul lekk jàppal ni xel mënul jàpp ñaar.
Te yéen ñaar ngeen laal.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ku fi teew ku nekk.
Yow yaay kan?
Ma la ndigal doomu Grand Médine, Baye Fallou mag bi.
Ndigal, sa tur bi siw na de.
Waaw, sëñ Fallou rek. Tur bi moo jiitu jëmm ji quoi si.
Waaw, bàyyi leen ko mu wax waay.
Tur bee jiitu jëmm ji si làmb ji quoi. Waaw.
Ñool.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant ñu ma fi àndal bu baax a baax, ku si mel ni Baboy, daa bàyyi dem yëpp jóge ba Italie. Waaw, war na sëñ Fall, vacances yi ñëw na moo may indi. Maa ngay bëgg bu baax a baax, di bëgg suñu coach américain ak Matar moo àndal ak ma fi moo àndal bu nekk si buntu bi. Di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax, waa Grand Médine, waa Parcelles, waa Cambérène, ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen woo bu baax a baax si combat bi.
Waaw. Omar Seras nga tuddee sa bopp.
Absolument. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël si yéen, sant sama ñaari waajur, maa ngi bëgg sama gaay.
Moo ndax xam nga Omar Seras?
Bu baax.
Yeggali rek, waxuma la yow, bu mag bi laa koy wax.
Di nuyu nag commune Diamaguène Sicap Mbao bi yëpp. Lu ko dalee gaara sareet yi, kalandoo yi, guy ga, Tilimam Jaara, Sam-Sam 1, 2 ba 3, bàyyi ma kenn. Di woo mafia yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi. Combat bi seen combat la. Kii bu ma ko jàppee mun may xam nga tob yi 5 la yem.
Non, 5 bu non, mënul dépasser.
Baal ma créer la.
Maa bañ.
Ma créer la. Kii bu ma ko jàppee 7 la jëm.
Waaw, Modou Mbaye, kii comment mu mujjee bëri sax, seetaan nga ko?
Waaw.
Seetaan nga ko?
Waaw.
Def.
Moo daan.
Na la daane?
Dafa caxabal waay.
Cabaxal? Non, seetaanoo combat.
Kon nu mu demee?
Loolu sax amul solo. Man lu am solo mooy lu ma entraîné. Kii du ma sama teg sama bët fu ma ko teg du kii. Sama bët si Ahmed Dem bu Caaroy laa ko teg, mais du kii.
Booy bi am na yoon de.
Kii nii xooluma ko si làmb. Nee ma lu tax amaana nag moom combat bi waroon nañu ko bëre bu yàgg, mais si moom la desoon.
Mu ne yaa doon daw.
Mun may xam nga ci Ahmed Dem la teg bëtam, mais damaa bëgg waa presse bi ñu jël lii parce que c'est très important. Man sama bët xam nga fa laa ko teg.
Foo ko teg?
Seydina Mohamed, ci Modou Lo laa ko teg. Damay jël roi des arènes bi incha allahu rabbi.
Bu la Ama déggee.
Modou Mbaye, nee ma lu tax ma ne si Ahmed Dem bu Caaroy laa teg sama bët.
Waaw.
Parce que Ahmed Dem daa lu ma def si kaw làmb. Dañoo nekk ndaw, nekk ndaw, nekk Grand Médine. Pape Mor Lo di bëre, ñu yóbbu ko, mu daan Pape Mor Lo, mu génn may jooy di dem, mu mbéj ma dóor ma bim. Dama ko wax lu ko naqari quoi, mu mbéj ma dóor ma.
Yaa ko tooñ.
Ñu ne Tiwaawoon, ma koy expliqué loolu, mu dóoraat ma foofu.
Yaa ko tooñ.
Mu ne sama bët si Ahmed Dem bu Caaroy laa ko teg, mais du kii. Mais sama bët dama jeexal làmb maa ak yow.
Booy gaawal tabe gaaw dem bëre ak Ahmed.
Maa ak yow.
Yow su ma la jàppee.
Omar, barki Seydina Mohamed, Baba Jaxal mu ngi lay nax ak Mame Sall bu la jox làmb ji mu ngi lay nax. Su ma la tëjee.
Su ma la jàppee.
Barki Sëñ Fallou Mbacke, du ma ak yow. Ko yàlla mu boolewuñu.
Su ma la jàppee.
Boo gëma sa bopp, boo gëma sa bopp, boo gëma sa bopp. Sa bi da bëri ay trois combats, ñaa ko gëm sa bopp moo tax nga jël combat bi heure bii.
Mun may damaa jàppante CNG ba sol nu ne demee naa CNG, xam nga la moo desoon mu yóbbu fa roob. Barki Seydina Mohamed.
Maa wàññi sa poids ba so.
Non, Mon Mbaye, Mon Mbaye, kii bu fekkee ne combat bi daw ko deux fois, yàlla ñu bëri mu dóor ma daanu.
Barki Seydina Mohamed, kon incha allahu rabbi bu ci yàlla andee dinaa ko dóor mu
Waa léegi wooteel, wooteel.
Waaw, maa ngi woote nag parce que li may wax ni c'est très important.
Man li ngay wax fii mënoo fi doo fi wax ne c'est très important.
Ma ñëw, xam nga lépp loo gis ne dañ koy waxtaanee.
Booy ñàkk waxal waay.
Avance bi li tax ma gën ci ma gën koo sawar a jël ba ma ko jëlee, boisson laa jëndee fii bitig mi njëkk a jot kii.
Mbaa king nga jënd, king?
Boisson laa jënd, king bii laa jënd, bu noir bii laa jënd.
King boisson.
Su ma demee sama yàlla.
Bu leen puso bi mu réer de.
Waaw.
Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye Mamadou Mbaye.
Ah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ami internaute yi ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Sànq boo gisee ma bërëb jóg boobu sama rakk ji moo tax.
Waaw, xam naa loolu.
Ma jaay Seck.
Waaw.
Seck ma sa bigé muy xale bu baax.
Waaw.
Di xale bu yaru, ma yar ko ca Pikine nag.
Ndeysaan.
Waaw, mu yaru lool, moo tax tey bu taxawee fii ñu koy waxal lu baax, faaw ma jóg taxaw.
Waaw.
Waaw, xale bu baax bu yaru la.
Ndeysaan.
Bu joxe cër.
Noonu la mën a mel.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Ndeysaan.
Na nga jàpp téye te bàyyi ca kanam rek ci kàttanu yàlla.
Macha Allah.
Waaye Mamadou Mbaye, ñu ngi ñu ngi nuyu Prince PABC Events bu baax a baax, di leen xamal ne ñu ngi jëm nag ci bisu le 21 janvier, di bés bu mag, ndax Caatu Daouda Fall ak Jën bu Yoff, ku ko boole xam ni boole nga ñaari ndaanaan.
Baye Balla.
Caatu Daouda Fall, wax nga ko léegi, dafa doon lu bëri, moo doon suñu baay Daouda Fall daan na bëri. Ma ne leen bàyyi leen xel, xale bi day dem ndax dafa doon lu bëri ci baay bi. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Jën bu Yoff, dëkk ba mu juddoo dafa fekk ay ndaanaan.
Ndaanaan la.
Ah, ndaanaan yaa nga fa foofu ca biir Yoff, dumbula nga fa, ah, ak yeneen champion yoo xamante ni ñu ngi ci biir Yoff.
Waaw.
Te moom xale bu yaru la, comme ni ko Père Ba waxee.
Ndeysaan.
Dañ leen di ñaanal jàmm ak wér ba bésu le 21.
Ndaanaan. Ama bu Malika ak Modou Fëgg la ñoo koy bëree. Ñu dem Aliou Seck. Waaw. Sama gars yi, combat bi nag man lañ ko tuddee, sama drapeau la.
Ah, nga ni ma lan?
Waaw père.
Waaw waaw.
Mais Modou.
Waaw père.
Da ngaa wax léegi lu doy waar.
Combat bi.
Man daanaka dama meloon lu xaw a nelaw.
Combat bi sama drapeau la.
Waaye drapeau Modou Mbaye Prince am nga problème.
Li tax ma ne la sama léegi nag ci sama drapeau bi laa bëgg a ñëw. Olof dafa ne askan wala ab xeet boo ci sargalee kenn rek
sargal nga ñëpp.
Gars yi, s'il vous plaît, waaye nañ leen déglu waay. Ñaari mbëri kaa leen taxaw nii, ci yéen la ñuy wax. Olof dafa ne askan boo ci sargalee kenn sargal nga ñëpp. Te combat bi drapeau Saliou Khoule la.
Sama doom.
Saliou Khoule bu Zik FM. Saliou Khoule ñun ak moom ñoo bokk métier bi ñuy def.
Est-ce que
Kon sama drapeau la, drapeau Baye Balla la, sa drapeau la.
Drapeau Père Mor.
Drapeau presse bi ñëpp la.
Dëgg la.
Drapeau képp koo xam ne yaa ngi wax ci micro la.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne loolu suñu bés la.
Dëgg la.
Ñu tëggal ko nag ñaari ndaanaan. Ama bu Malika ak Modou Fëgg la. Ñoom ñaar ñëpp ñu ay ndaanaan. Ñu bàyyi leen ñu tàmbali. Aca Modou, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo bi. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant seen ñaari waajur, di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di nuyu suñ papa yi ñu fi fekk ak suñu mag yi, di sant sécurité bu baax a baax, di sant presse yëpp, di bëggee ñëpp, di sant ñëpp daal, di nuyu Soxna Matu, liggéey bi muy def si presse bi rafet na trop.
Macha Allah.
Fu mbër nekk mu fekk la fa.
Ndeysaan.
Di sant Baye Balla Mbuuba, Baye Balla Mbuuba mu ngi def liggéey bu am solo, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu sama gars yi ma àndal, ñoom Petit Diané, Vieux Dramé, di nuyu Cheikh Amar, Assane Ngone, gars yëpp ak mafia Jakarta bi.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi ma àndal, Sita borom Malika, di sant sama mag Pape Diop, Youssou, xam nga, di sant ñëpp ñi ma àndal, di sant sama papa bu baax. Waaw, di sant sama papa bu baax, di sant waa Malika, Kër Massar, Yëmbal, Buun. Waaw, di sant Mbaye, ñoo bokk koñ, xam nga, di ko ñaanal ndam tamit. Waaw, di sant waa Malika, Montagne, Yëmbal, Buun, fépp laa maa leen sant. Di leen wax ne combat bi dañ ñëw bu baax. Dañoo am lu ñu manqué woon.
Lu leen manqué woon?
Non, baaxul, Yàlla baax na.
Léegi li la manqué woon mat na.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba bis ba. Waaw, di nuyu sama adversaire tamit.
Waaye léegi yow li la manqué woon ci sa adversaire bi nga koy.
Nee ko mu laaj ma magam.
Ban magam?
Nee ko mu laaj.
Modou Mbaye, Yàlla dafa def dafa nekk xale nekk ci làmb, ñu yónni ma yàkkamti ma. Nger bu sax bu ma def mbër, nger bu sax dafa daan fëgg la mu jógee la.
Waaw gars yi déglu, eh Ama fii la, Ama eh fii la.
Nger bu sax bu ma def mbër man dafa daan sama mag fëgg la, mu jógee stade 10 heures fekk ma dindee may entraîné. Barki Seydina Ahmed, li may wax ne bu fekkee fen la, Yàlla mu am ndam. Heure bu may dugg ko ñoom di entraîné, moom mu ngi nelaw. Damay dugg ba génn bàyyi fa nit muy doog a dugg si.
Ki li muy wax ay sóob la rek.
Gars yi ñu dégloonte waay.
Kii boo ko xoolee. Si
Oh oh.
Kii wax kat yaa ngi koy dégg, dama koy wax, dama koy.
Xam ngeen lii moo tax nit ñi kenn du def signature contrat bëgg ci dugal nit ñi, parce que da ngeen perturbé te jaru ko. C'est nous dans nous, arrêtons, arrêtez ce que vous faites.
Yaa ngi dégg, kii boo ko xamee xam ne moom magam rek, mais bu ma laajee magam, billaay wallaay dina la delloo avance bi.
Waaw, ndax lan, ndax lan?
Déggoo li ma la wax, kii jabaram.
Boy, kii daa mel ne dalaa xam ne.
Dama koy daan ba pare mu tuddee ma doom, muy ñetti doom.
Modou Mbaye, kii dama bëgg li muy wax bu mu ko ragal. Comprend ba li mu wax bu mu ko ragal, ñun ay góor lañ, ay ay doomu góor lañ.
Bu baax.
Lépp lu ñuy wax dañ ko respecté. Man lu ma la bëgg a wax dama la koy wax nga dégg ko ama. Yaa may dégg, man ñëw ma ci làmb pour défendre Feugeula wala ma ñëw ci làmb pour Daouda Sandwich. Dama ñëw pour sama cër bi ma am ci làmb. Dama doon liggéey, ñu dàq ma ne ma dama nga bëre ji, da nga am ci làmb ji cër. Yaa may dégg baale ma la wax, ma am ci làmb ji cër, mais ma ñëw ma def 5 combats, 5 victoires, comme man pare ma pour fo. Yaa may dégg baale ma la wax, boo xoolee ay interview yu yàgg ci ginnaaw, barki Serigne Touba sama yoon la bokk.
Gis nga nit di nga bëgg a bëre ak moom tey jii nii, am na boo yoo xam ne sax xam nga kii tey dama ko may sens. Wallaahi billaahi wallaahi tallaahi, du ma moroomam, du ma moom, billaahi wallaahi.
Da ngay xeex ak moom.
Làmb moo demee noo xam ne.
Da ngay xeex ak moom.
Ñu la war a daan, buñ la daanul, buñ la daanee rek ñu yab la.
Ok, mais moom da ngay xeex ak moom.
Incha Allah la 21 yàggul, même pas 20 jours xaw ma. Waaw, boobu jour ba incha Allah.
Modou Mbaye, kii dama ko yërëm.
Da ngay xeex si wala looy def?
Non, dama koy yërëm, dama koy tontu ci wax ji, dama koy yërëm. Parce que munoo tegle ay défaite tourné jël booy bu ne ci yoon.
Li mu yaakaar amul. Barki Serigne Touba, li mu yaakaar amul. Xam nga weñu galwaa, man galwaa laa, soxlawu ma rëy, soxlawu ma nan dara. Yéeg din entraîné def ñàpp nu ma ñëw ak sama état noo def noo toll ma manipuler.
Kii lu mu liggéey du fanaan, lu mu liggéey du fanaan, kilifa la.
Bu amee combat da koy
Liggéey du fanaan, déggoo li ma la wax.
Mais Modou Mbaye, man ñi ma daan moom ëpp leen. Ay Mame Balla laa daan, ay saamu yabay bu yoof, ñi ma daan moom gënu leen. Te li muy wax nii nii, barki Serigne Touba, dina tax ma daan ko mu tourné takki jabar. Ñun mooy yàlla taxawaaluwuñ. Yaa ngi dégg ba la ñun taxawaaluñ de.
Sa saama bi yeboy.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, xam nga lan laay bañ a dégg? Ah, kii dañ ko daan, dañ ko def nii. Wóor na yàlla, sama benn adversaire bu ma daan, ah, buñ ko tegoon ba cinq combat, munuñu munu leen rëppuloo.
Da ngay daw ba ci saako yi ñu daan la, da ngay daw ba ci saako yi. Xam lu ma bëgg li nga wax ci YouTube bi.
Modou Mbaye, musuma jël combat ñu ne ma kii sa morom la. Combat bu ma jël risque la.
Bii moo gën a nekk risque.
Non, bii risque la. Yow loo liggéey du fanaan.
Bii moo gën a nekk risque ci yow. Barki Serigne Touba, Ama Malika, di nga nax sa bopp.
Barke sëñ Saliou Mbacke laa la wax, kii bu ma daanee ma bàyyi bëri.
Woote déet, non, defal na waaw, attends, loolu presse bi bu leen ko génnee, jàpp leen si bu leen génnee boobu baax.
Moom moo ko wax. Nañ dugal loolu nee na day bàyyi làmb, ñun ñëpp ay gor lañ. Te gis nga lii nii du fay, day def doom. Yàlla bu dee gor nga, sàmmal sa kàddu, Ama Malika, ngir yàlla sàmmal sa kàddu.
Waaw, léegi xam.
Léegi wooteel.
Waaw, ñu ngi woo Ibrahima Ndiaye Dia, borom Transcom, borom, waaw, Ibrahima Ndiaye Dia, borom Transcom.
Waaye gars yi, déglu leen waay, lii lan la? Ah waaye lii doy na waar fa waay.
Waaw, di woo Ibrahima Ndiaye Dia, borom transport, borom Transcom.
Xanaa policiers yi nekkuñu fi.
Waaw, voilà, damay jàppale bu baax a baax, yaa ngi dégg? Waaw.
Waaye.
Ñoom Seer Kébémer, yaa ngi dégg? Di woo ñëpp, di woo ñëpp, waaw. Di woo.
Sëñ bee, yéen dimbali ñu waaye ngir yàlla, ñun du ñu liggéey suñu liggéey ba heure bi nga di ko yàq. Li tax ñu teg sécurité bi, xoolal fii, ku fi waxate dañ lay génn ca biti. Raay nañu bay bëgg a dee, lii lu mu doon? Di nga investir say millions yu bari ñëw fii ñu mel ni tamay rondal, lu mu doon waaye.
Waaye ku ñu ko waxal ñu jël waay.
Waaw Modou, waaw, comme fu ma tolloon rek, maa ngi woo Ibrahima Ndiaye Dia, borom Transcom, di ko woo, di woo sama patron Basirou Ka, di ko woo combat bi jàpp na si, mais mu gën see jàpp. Di woo ñoom Mama Ba, waaw, ñoom Babacar Diallo sama grand, di woo ñoom Gàcc, ñoom Giri, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ah, combat bi seen combat la. Di leen wax ne nag comme tey jii nii combat bi nii bu ci am benn doute, wallahi billahi.
Bu ñu xalaat dara.
Bu ñu xalaat dara ci combat bi nii.
Waaw. Modou Mbaye, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, may jël pour mu seen bakkan yi quoi. Voilà. Woo mafia firi bakkan bi, ah, di woo mafia firi bakkan bi, di woo li nga dalee Pikine ba Poste Thiaroye, maa ngi woo ñëpp. Diamaguène, mafia tarkindaa yi, di woo Siteu bu baax a baax ci combat bi, dama koy jóg di woo Siteu tarkindaa bi ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, di woo waa Fass Mbao yëpp, mafia caw sa xiir bi.
Brigal hee. Brigal.
Mais ñii dañoo yaakaar ne ñoo nga arène xanaa.
Bi combat. Laa ilaaha illallaah. Combat bu garaaw. Door mu daanu. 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 Waa, xam naa ni yéen ñaar ñëpp ay lébu ngeen xanaa. Aja kaay, bismillah. Kuy nuyoo?
Auzu billah, bismillah, inna waliya. Di wax ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di sant sama wasila bu baax, Serigne Cheikh Ndigal
Fall, maa ngi sant bu baax. Waaw, di sant barki Demba Ndiaye wala jóge Mbacke Kajoor, di sant waa Mbacke Kajoor. Waaw, di sàkku ñaan bu baax. Waaw, kii di Birgal, kii du dóor, barki maam Seera Fall, loxoom du jóg.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant bu baax ñi fi àndal ñëpp, Talla, Papa Ali, staff yëpp. Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg seen loxo quoi. Di nuyu autorité fi toog yëpp, di sant bu baax Prince, parce que sama combat avant mu taxaw rek xaw naa jafe. Di nuyu sama mbokk mbër yi fi toog yëpp, di leen ziar bu baax. Di nuyu tamit journaliste yi xam ne ñoo bàyyi seen yite yëpp teewal ñu fi tey. Di nuyu géwël aussi. Di sant Yàlla bu baax, moo damay gën a sant, parce que kii li ma koy wax daanaka bëriwut. Sama combat avant moo taxaw xaw naa métti lool si mbër mu ndaw ñu soog a débuté, mais sant Yàlla la, parce que du ma ne sama liggéey la, mais ñu ngi si yoon bi ba Sëñ Tuubaa bu dëggalee boppam, billaahi bu dëggalee boppam, ma jàngal ko nu ñuy xeexee, jàngal ko nu ñuy bëree.
Birgal, mënoo xeex, mënoo bëri. Barki maam Seera Fall, mënoo xeex, mënoo bëri.
Waaw, c'est que le problème maa nekk booy, man Yàlla nattoo ma wax, jëf la ma nattoo.
Man damay dóor mu daanu, dóoroo mu daanu. Man sama premier combat 2019, Pape Diop moo ko tëgg, Amadou Dia, man ak Noir.
Yow ginaaru kooku li sa croissance moo càng. Man dama lay fekk josé la, agressé la.
Yow xam nga nga dof yow.
Bu nekkee
ñàkk laa jógee.
La dóor ba sa taat di génnee dara.
Yow Fall, dalal dof. Lu leer laa lay tegal, maa la ko doole, maa la man. Bu fekkee xeex nga bëgg.
Jàmm te nga bëgg jàmm, barki Serigne Saliou Mbacké, su boo taxawee xeexam ma dóor.
Doo ma wax lu may def yow, nga lay dalal jàmm. Xanaa da nga dof yow.
Taxaw na rek ñu waxtaan. Li ngay def nii signe de faiblesse, signe de faiblesse la kay. Wala boog dañ fay ñëw pour waxtaan, nañu wax man.
Def naa cinq combats, benn défaite laa am.
Waaw, yow cinq combats nga def ba pare di ndam fi, yow loo fi def?
Fall, waxal loo def yow.
Ah, man li ma def jarul ma taxaw fi li may def yow laa koy def, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobee si.
Maam Serap Fall doo dóor. Billaay walaay, su ma la jàppee dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, nañ si yegg rek. Boo dawee dama la dóor garaaw.
Di sant ñëpp, presse ngay bëggee bu baax. Di sant waa ñàgg bu baax. Di sant sama grand booy ñàgg ñoo ànd. Di sant presse bi nekk fii yëpp. Sécurité bi nekk fii nii, police. Di sant géwël yi, di sant sama borom bëri nekk fii yëpp. Di sant waa ñàgg. Bon may ñun ñu jógee dafa sori. Faaw ñu mobiliser. Barki Serigne Bamba, làmb ji fii nii, xoolal signature bi fi waroon ñëw dafa bari. Mais ñu déggante promoteur mu ne non non, yow ak kenn rek ngeen ànd. Birgal nag amul dara ma ko bàyyi ba jour ba rek. Maa ngi woo waa ñàgg gépp, di woo monsieur le maire Papis Diop, adjoint Mamed Ndiaye, di woo waa ñàgg. Gis mel ni sa papa Amath Diagne Mboor, xam nga Naas, Pape Mbaye Ndoye, Ibrahima Ndoye, parce que ñoo ñuy jàppale, ñun ay gone la, dañuy jàppale, di jox xaalis yu bari. Gis yaa ngi dégg, voilà, ñuy ñëw di wane, incha Allah. Di sant fii nag, waaw.
Waaw, di sant bu baax baax mooy lak la lak la lak kontaan, am nañ contentement parce que tamit lii bu ñu ko defee rek après xam nga rek avancement mbëri la.
S'il vous plaît, déglu leen ngir Yàlla.
Avancement mbëri la parce que bu ñu toogee fii xam nga rek ñu sañse ba mu rafet toog xam nga rek def ko avec la discipline, duñ def lu dul sant Yàlla quoi, di xam na ne lamb mu ngi avancé, di sant bu baax Prince parce que xam naa avant moo décroché sponsor bi am na nu mu demee tamit. Di sant Yàlla bu baax parce que fay nañ su xaalis tamit ñun ngir Yàlla rek dama lay ñaan si jëm Sëñ Tuuba bu jour boobaa rek dëgg la sa bopp ñu def yëfu góor parce que lamb folo mais ku daanu rus mais nañ def yëfu góor ñu jàkkaarloo jixaat ma la yow.
Góor bu ñu jël sa avance. Fall, non, dama bëgg nga dal affaire wax ju bari amul njariñ. Da ngay bàyyi bu jour nga jëf. Si yaa ngi dégg moo gën li ngay ne fii di wax dalal rek Fall.
Waaw, ñëwal. Ges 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 ge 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 ges wuragi sawragin wuragi sa. Waaw waaw. Yow yaay kan?
Mooy Texaco.
Texaco soriwul.
Waaw, fi laa dëkk.
Da ngaa dox bi ngay ñëw.
Maa dox, waaw. Waaw.
Ba pare nga war a bëree ci arène bi.
Waaw, arène nationale damay dox rek ñëw.
Da ngay doxaat ñëw.
Dañuy doxaat ñëw, waaw.
Kon waa ji am na problème de.
Waaw, am na problème, dégg naa biir bi day daw sax, dégg naa mu doon.
Yaa ko liggéey xanaa.
Maa ko jóob, waaw.
Aja, mais nekku fi, kon dañ lay bàyyi nga woote.
Waaw, maa ngi woo sama gars yëpp. Ku ci mel ne Laay États-Unis, Xawa, Nene, Yaya, seen yaay mère Xawa. Maa ngi woo waa Texaco yëpp, ñetti mbaar. Sant Yàlla, Mousaliba, su ma limee damay juum. Di woo sama waa dëkk, waa Gaawaan, waa Colobane, waa Bawol gépp. Di sant ñi may jàppale, ay ku ñu mel ne Seydou, ku mel ni Tafa, Pape Matar.
Macha Allah, am na solo.
Bëggee nañ la bu baax a baax a baax. Jaajëf champion Boy Texaco, champion bu yaru la. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Adversaire am ñëwul. Gars yi dañuy dem ci beneen combat bi. Caatu Casa moo koy bëree ak Bordeaux. Yow caat nga.
Caat laa, waaw.
Sa mbokk la.
Mu lay demee.
Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu promoteur bi, di nuyu ay sponsor yi, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu sama waa écurie, di nuyu sama coach si réew mi ak coach si ñoom Bégaay bi. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Modou Mbaye.
Maa lay bëggee. Yaa ngi ban écurie?
Maa ngi Birame Ndiaye sax xam-xam. Maa ngi nuyu sama père Birame Ndiaye.
Bëri nga ñaata combat?
Bii mooy sama quatrième combat.
Gars yi, s'il vous plaît, déglu leen ngir Yàlla.
Bii mooy sama quatrième combat. Te si quatrième victoire bi lay nekk.
Ah bon?
Waaw.
Aja saa waay ñëwul, xam naa luñ ko fi wax rek da ngay maan.
Non booy, sax loolu ne nii lay demee. Signature, ku jël sama avance du nangu ñëw signature. Du ñëw parce que booy dañuy daw, dañuy teggi, dañuy wuti yoon yu baax. Kon fii di bu dëgër kik mooy nekk fii lakkat laa.
Aja wooteel.
Waaw, maa ngi woore sama waa dëkk, maa ngi woore waa Goudomp. Naa la soose ah.
Laxal soose de. Soose man soose laa temps yi.
Waaw. Asalaamaaleykum, mbaɗi Mandingol mbaal be kontona Casamance, département de Casamance, mbaal be kontona al dimma Thiatou Casa al doma laftal be al bulol dañal len so duwala na Bordeaux boyndi parce que boñi tapetolo amana ñëw amana.
Tapetul nag taa lii rek.
Tapetolo amana tapet la ñangana bi moo fi ne bu ñëwee dama koy tegal leen mu coow te force lay doon waaw.
Jaajëf.
Te di nuyu sama patron bi Moussa Fall, di nuyu ñoom Mandaw, ñoom Modou Baye Fall, sama mafia bi, ñoom Zorom, ñoom Jean, di nuyu sama yaay ak sama papa, di nuyu sama waa Gale yëpp, fàttewuma kenn. Di nuyu kii bi parrain bi Boy Faye, maa koy nuyu parce que ñun parcelle la ñu am.
Goo fay.
Waaw, parce que ñun doom parcelle lañu, ñun parcelle la ñu nekk. Ñun kuy yëngatu si affaire yi lamb nii di doom parcelle, di yàppale doom parcelle yi, dañuy sawar di ko ànd ak moom. Waaw, di ko woo bu baax si combat bi.
Go woo wuy boy bi mi ngi lay woo si combat.
Di woo si combat bi, di woo maire Aliou Diop Sow, di woo ñoom kii waa sama boy, sama ASC bi, ASC Pastef. Tey dañu amoon marché moo tax ñëwuñu sax. Di bëggee ñëpp, di ziar bu baax sama waa écurie waaw.
Kontaan ci yow. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax Caatu Casa mbokk yi.
Lamb ji ci sunum réew cosaan la, ñun ñi ñoo ko moom, nanu ko fonk. Mamadou Mbaye ku ci bare ku la mën yaa ko tey lay doon. Mamadou ku ci bare ku la mën naaru yaay baaya ku ci bare ku la mën
yaa ko tey yaa ko tey dalay duma daan la.
Waa yaay sa yaay Alaaji Bekaay bay sa baay jëli ko ne maa la be samba ku li mu ci seen daal ma faali ma faali ko mën naa sa maam balaa dégg fukki bala ñaar ne tuy Mamadou Mbaye tey li ma indi fii mooy Prince, tey ki ma indi fii mooy Prince, yàgg ma bëgg ma lool mooy Prince, loo xew la woo galas bu góor bu ñëw mooy Prince, waaye koo fay parcelle unité 1 ba 26 ñëpp a ngi naan koo fay, unité 1 ba 26 ñëpp a ngi naan koo fay, unité 1 ba 26 ñëpp a ngi naan koo fay, unité 1 ba 26 ñëpp a ngi naan koo fay. Ibou Laye.
Bu baax a baax di leen siyaar, di nuyu sama xarit yi, famille Pape Seck, maa leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñoom sumay waay lañ, ñu nekk nit ñu yàgg loolu. Yaakaar naa ne boobu yoraguma micro sax, tey sa jam Iba Mar Diop la woon ca café ga ñu nag waa CNG. Sama xarit, maa leen siyaar bu baax di la bëggee. Tey nag am nañ mbégte teew fii bu baax a baax. Amoon nañ yéene teelee ñëw nag, mais dafa am si lu ñu lekk.
Non, garaawul, garaawul.
Waaw, di la siyaar bu baax a baax yow suma tuuma.
Ñoo far.
Di la jox wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Ayca Mamadou.
Di jaajëfal presse nag, parce que yaakaar naa ne raaroon na tuuti làmb, mais bàyyiwutoon làmb, mi ngi doon ñëw.
Waaw.
Di.
Xool làmb di xool ban taxawaay la am.
Aha.
Te yaakaar naa ne ay journée am yëpp day neex.
Waaw.
Parce que day am innovation.
Waaw.
Ay journée am day am combat yu neex.
Aha.
Yaa ngi fàttaliku combat bi mu mujjee tëgg.
Waaw.
Si diggante Caat la woon ak Modou.
Ak Modou Dia.
Yaakaar naa ne Yoof la mujj.
Dëgg la.
Am lu mu fa def.
Duggaat fa.
Pare duggaat Yoof.
Waaw.
Yaakaar naa ne Yoof jig na ko.
Dëgg la.
Mu boole ñaari champion.
Ndeysaan.
Ñaari ndaanaan yoo xamante bi nii ndaanaan lañ ci biir làmb.
Ndeysaan.
Caatu Daouda Fall.
Waaw.
Ki nga xam mooy gin bu Yoof. Parce que bul fàtte ne tamit combat bi combat revanche la. Parce que kii ba Fils de Balla di fël dafa bëreeg moom. Moom gin stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Yaa nga fa woon.
Maa nga fa woon, c'est vrai.
Tàkkusaan googu dumbul doon na ci bëre.
Dëgg la.
Mu nekk tàkkusaan gu neex nag. Fils de Balla nax ko daan. Boobu ba léegi mu koy wër mënu koo jot.
Mu jot ci raxam.
Booy bi fël ci côté bi. Doon nag rakku mbër, doon doomu mbër.
Waaw.
Daan ay ndaanaan yu bëri. Kalaaf yi daal ñu ngi tëggoon. Gis nga ñëw na rajaxe ko.
Dëgg la.
Macha Allah, am lu mu fa def.
Waaw.
Ñuy félicité ki jël kalaaf bi di Kaaw Gourdin.
Aha.
Mais ba mu fa jógee gis nga ko digganteem ak Youssou Ndour.
Waaw.
Bu lebu gi.
Waaw.
Da ko daan jël bu rëy.
Bu rëy.
Bokk ci espoir yi nga xamante bi nii moom la ñu nommé ci saison bii ñu génn.
Macha Allah.
Moom ak Liss Ndiago ñeneen ak ñeneen.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne Prince juumul.
Aha.
Ba mu fa jógee tamit dafa andi ñaari ndaanaan yoo xam
Kenn ku ko wax.
Ndeysaan.
Nit ku baax, nit ku gore di dox ci social.
Waaw waaw.
Production.
Waaw waaw.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yow li may wax xam nga ci dara, xam nga ni def katu lu baax.
Sama xarit la.
Bu sañoon.
Kooku dañoo yàgg.
Saa boo ko séenee muy dem nag.
Ah.
Luy jëmale làmb kanam rek.
Ci lay dox.
Ci lay dox tëju.
Maa la wax léegi.
Luy jëmale làmb kanam moom la ñu bëgg. Père Mbow jërëjëf.
Waaw waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
sa waay Bamba ngi nee toog.
Ana Bamba, Bamba Thiam. Bamba Thiam a ngi noonu toog. Maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi Assistance bi yëpp.
Jërëjëf. Moo daan ta moo daan.
Kii mën na góore. Ay waay. Waaw waaw. Man du ma lim. Modou Gueye lay toog. Modou Gueye daa bari doole lool. Modou Gueye. Waaw waaw. Ay yaa ne gàncax kii mën na góore. Wóolu naa la, ah, Modou Gueye. Tey la Samba yaa ne gàncax. Ana Modou Gueye ku jàppee day door. Wax dëgg Yàlla yaay booy. Kii mën na góore. Fii ay toog yaaya booy kii mën na góore.
Ey réew mi déglu leen ma ay makkañ. Ey réew mi déglu leen ma ma way dëkk doom yaayu ma jaay laay joobe. Joob tay dara jay baay jëkk tegal ci ma ko tegale Ibulaay. Dam yaay Moodu Lo Seexu ñëpp ba ngay del man du ma dem fii laay toog wala Ibulaay ki mën na góore.
Waaw waaw. Combat baa ngi nii taxaw. Mor Yekini moo koy bëree mbokk yi ak Malem Niani.
Mais Prince lii rek grand combat la.
Jaajëf mbokk yi, Mor Yekini moo koy bëree ak Malem Niani. Muy combat boo xamante ni kii ñu ko tuddee duma ko waxagum léegi. Dañuy bàyyi fii ak ñuy dem ci biir weeru janvier bi. Dinañu communiquer ci ki ñu tuddee combat bi. Ndax Père Mbow day parrain boo xamante parrain bu mat parrain la. Tourné jàkkaarloo caméra yi. Muy nit ku baax koo xamante naa la ko wax fii ak ci kanam. Prince dañu man nañ ko écho ba ci kanam. Ndax nit ki. Waaye mbokk yi, Mor Yekini ak Malem Niani ñuy ñaari ndaanaan. Mor, nuyu naa la.
Fay naa la Modou Mbaye.
Ma bàyyi la nga nuyoo ko waa àddina.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku teew. Nuyu sama frère Prince, nuyu sama grand bi Go Faye bi nga xam ñoo bokk même koñ. Di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp.
Nuyu naa la Malem Niani.
Fay naa la, fay naa la, nuyu naa presse, nuyu gars yi fi toog, nuyu caméra yi yëpp, nuyu king boo xam ne moom la ñu
Caméra yi.
Nuyu caméra yi rek maa leen di nuyu, bàyyi ma kenn. Sama doomu ndey, sama doomu nijaay Babacar Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm.
Xam nga kii.
Kii waaju ma ko xam sax.
Eh.
Billaay waaju ma ko xam.
Du erreur.
Ban erreur? Kii mënul tax sama gëstu laa la wax.
Xam nga.
Waaye yow moom man defaral ko mu naan.
Boo ko defarale.
Chef de l'État. Moom chef de l'État demi-finale laa ko defaral. Te dama koy defaral.
Modou Mbaye, kii bu taxawee ne woon damaa daal chef de l'État day wax lu ko neex.
Daan na la chef de l'État.
Tànk bi la jël ma dóor ko mu raam. Billaay walay taalaay.
Yow bu gaal bu toll yow ñu jàpp la ngay daw di génn. Ma dàq la ba jàpp la. Waaye.
Tànk bi la jël ma dóor ko mu bi la dóor dóoral ko.
Bi du def erreur. Xam nga lu wuy ma lu dafa jeex. Boo yow xam nga lan la la bëgg a wax, lan la la bëgg a wax jamono ji janvier lañ wax ma ak yow.
Da ngay xool caméra yi.
Kii du may wax moom wuy ma soriwul. Kii dafa duggoon duggutu xaata bu pare wuy ma dal ci bët koo xam ne koy arrangé wu ko dina xam ne fii nag wuy ma musu fi ñale ñeex.
Fan laa dugg fu ma arrangé wu? Sama yoon laa nekk, sama yoon laa nekk. Te mënoo maa téye.
Kii sa yoon la bokk.
Kii daa bokk sama yoon. Xam nga ni ñàkk combat moo tax ma jël ko.
Mu duma kii bu ma demee ba jël ko, ah bu ma demee ba jël kii dama koy arrangé rek. Xam nga man dama amul ñu ma jàppale, man su ma amoon ñu ma jàppale. Kii dafa dal dalam yoo xam nga lan nga sol nii ak li nga def sa tànk yi baaxul yi ngay nekk bu ma lay fekkee bi dama lay patax pataxee ba nga xam ne ba du ma sa morom.
Waaw, baax na. Dina di nga xam ne xale ak mag du benn.
Ah, moom mag la.
Mag la kay.
Ñun ay morom lañ, ay morom lañ, ñun ay morom lañ.
Lu leer laa lay wax.
Kii de mënul tax ma buuse 12 mètres.
Combat bi day gaaw wala day yéex?
Wuy ma combat bi arbitre rek laay déglu ma defalal ko bagage dem ñibbi.
Woote waale.
Da ngay may nag ma woote ñu may jàppale.
Boo bëggee ma bàyyi la.
Da ngay may nag ma woote ñu may jàppale yëpp. Maa ngi woote waa Dalifort bu baax, di woo sunu garage. Képp kuy door panneau 300 kees mbaam 11 mètres 2 5 maa ngi lay wuyu ma dina woo wuyu ma ci garage bi ci li bi ci lamu bi. Di ñaanal sama yaay ak sama papa ñu gudd fan ba léegi samay njëriñ bu baax a baax ak ñu ne mi léegi samay njëriñ. Di ñaanal Sénégal, Sénégal dëgg jàmm. Di ñaanal sama waa ji maag moom buñ bëree ba pare bu mu découragé ne ay fii day miti ay kila liggéey miti, man bëgguma loolu. Xam nga lan laa koy ñaan, ah jour ba mu ñëw dégal boobu ma dégal sama ma defal ko bagage ba ñibbi. Wante moo ñëw dafa am ñoo xamante ne damay jàppale bitim réew. Maa ngi leen di woo di combat bi, ñoom Bouba, ñoom Iboutin, ñoom Ndiogu Touré, ñoom Mamadou Diouf, ñoom Pate Seck, ñoom Seck, ñoom Koli Thiaw, bàyyuma leen. Kupandugar lay ngembo tey tey tey, Kupandugar lay fanaan. Su ma fanaanee Kupandugar ba la ba yoone wuy ma des na 3 jours ma door a dugg si. Te su ma ko fekkee fii dina xam ne man wuy ma ñaay laa nekk, dëkkuma wuy ma du ma boy tawoon.
Kii dafa xam nga li ñuy wax naan dafa kii quoi, dafa temps moo xaw a jeex tuuti. Temps dafa xaw a jeex tuuti moo tax muy wax. Parce que kii bu taxawee naan bu ma fekkee ak nangam ak nangam nangam bu jàpp wet rek nangam nangam.
Xamula xamula.
Yow ngay waaj a doxee bant naan da ngay am looy wax.
Woote.
Ngay màgget. Bu ma la fekkee foofu bu ma la yow ma la ba jot maa ngi woo Goubay sama frère. Waaw, lamb rek boole wuñu. Waaw, lamb rek boole ñoo bokk même koñ. Maa ngi koy woo bu baax, bu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax du bu dul alal sax daf ñuy woo di ñu conseiller ci àdduna, di ñu waaw di ñu conseiller ci lépp. Yaa may dégg, di ñu jàppale, di ñu xëcc, di ñu tax ci boppam, parce que loolu yombul. Di dëkk ak ay xale di leen xëcc, di leen tax sa bopp pour bëgg seen yoon leer. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fa mu bëgg a àgg moo ko xam. Yàlla na ci am lu kawe njortam. Waaw, di gërëm prince bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp ñu fi teew, di gërëm Ibulaay. Waaw, di ko nuyu, di nuyu waa Mbour, Mbour gi nga xamante ne fa laa dëkk, fa laa cosaanoo, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu maanaam ASC yëpp, ASC Guy gi, di gërëm waa Mbour ñëpp, waaye gërëm tamit aussi waa ASC Magadane. Waaw, di gërëm képp koo nga xamante nii rek mu ngi jàppale mooy Yékini. Waaw, ba pare tamit di nuyu waa Rock Énergie bi nga xamante ni fa laa jógee léegi, Parcelles mbooloo laa nekk. Maa leen di gërëm, di leen sant, di nuyu Modou Lo bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu sponsor, di gërëm ñëpp ñoom képp koo xamante ni tey jii taxaw nga fi sponsorisé lamb ji, ñu ngi lay gërëm parce que loolu mooy avancé loolu lamb. Ñi ngi ñaan ñeneen ñi tamit ñëw, ndax lamb loolu moo koy dundal, parce que sans sponsor tey jii nii lamb mën na sooxee tuuti, mais war nañ mën a ñëw jàppale lamb bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit waa Ravin bu baax a baax, di gërëm sécurité bi ak ñi fi teew ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di bëggee ñëpp, di gërëm tamit Maam Lees bu baax a baax a baax, Maam Lees coach, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, defal ko wér, defal ko wér, defal ko jàmm bu baax a baax a baax a baax, ba mu ñëwaat ci ay activité bu baax a baax.
Maa ngi woo Malem Ñaani soose yi, Malem Ñaani, maa ngi leen di woo yéen yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Lu mu wax ren rafet na, lu mu wax rafet na, maa ngi kontaan ci moom, maa ngi koy nuyu.
De le faire, dañuy woo le promoteur ak le parrain, waaye dañuy njëkk a woo promoteur bi, Prince. Ñu bëgg nga ñëw taxaw nii, ñu waxtaan ci bis bi. Waroon nañ koo def ci tàmbali ba sax, waaye ñi ngi lay nuyu. Bisu le 21, bés la boo xamante ni nii da nga koo jël offrir ko Sénégalais yi. Li tax da nga ko jël offrir ko Sénégalais yi, combat bi incha Allah ce sera en direct sur la 2STV. Ñu liggéey ci ak moom liggéey bu am solo, ndax gëstu nga, jug nga dox ba am ay sponsor, nga ni loolu nga ci am, da nga koy delloowaat askan wi, jox Sénégalais yi lamb ji, doo leen ko privé, muy loo am solo. Ñu la ciy remercier bu baax a baax. Waaye bisu le 21, bisu le 21, yaay organisateur bi, yaay promoteur bi, Prince, bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu suñu frère Modou Mbaye, di nuyu le parrain Go Faye, di nuyu ñoom Nabou, di nuyu suñu mbokku géwél yi, ñoom yi Pape Seck, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu fii ñu nekk muy restaurant Le Lac. Le Lac, Le Lac, ñu ngi ko inauguré le 17 décembre bii passé.
Ah.
Waaw, benn Sénégalais, doomu Sénégal moom ko, doon papa bu am ouverture d'esprit. Voilà, jël ay ndaw ñuy liggéey, ñëw si banlieue bi, gëm boppam, ubbi fi lu toll nii, mu doon complexe boo xam ne am na hôtel bu am plus de 32 chambres, am restaurant bii ñuy doog a inauguré, am salle Ndongolo, am salle de séminaire, am lépp li nga xam ne ñu ngi koy ut ci hôtel yu mag yi, mais mu ñëw def ko ci banlieue bi, donc lu osé la.
Am na ay siisa tamit, ay siisa.
Waaw, lépp lu am Almadi ak ci gox yu nekk yu baax yëpp am na fi.
Waaw.
Ma gis suñu mbokk jeunes yi, comme jeunes yëpp dañuy génn di dem Almadi, di dem ville pour bégal seen xol, parce que ci àdduna la bokk. Mais suñ fee jógee di ñibbisi, suñu bëggee jël taxi, dañ leen naan 10 000, wala nga ne leen Géejawaay, ñu ne la mukk.
Day metti. Dëgg la.
Donc dañ gëm suñu bopp, ñun ñi dëkk ci banlieue bi, ñu ñëw dooleel doomu Sénégal bi.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo.
Suñ jógee ci loolu, may wax ci turu doomam Bintu Ngom, di wax ci doomam Aziz, mu doon ay doomam, mais ñu ñëw di ko liggéeyal.
Macha Allah.
Ak respect. Ñu ñëw fii, ñu ibbi ñu seen buntu, am ouverture d'esprit tamit. Loolu tam c'est très important.
Yëkkati micro bi.
Day am doomu borom kilifa yu bëri, suñ nekkee ci seen entreprise waajur di leen waree leneen.
Dëgg la.
Dañu wàccee seen bopp.
Macha Allah.
Quoi.
Macha Allah.
Donc ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. May wax ci sponsor yi, parce que tey promoteur moom, ñett sponsor ba ñeent la am. Sponsor physique mooy mbër yi, ñooy suñ premier sponsor. Parce que bu dul ñoom làmb du am. Mu am sponsor financier.
Waaw.
Mooy ñii di gunge làmb pour ñu mun ko may Sénégalais yi.
Partenaires yi.
Voilà, muy DGPU.
Waaw.
Délégation générale pour la promotion des villes urbaines, des
pôles urbains de Diamniadio et du Lac.
Et du Lac Rose. Suñu papa jiital ko muy Diène Farba Sarr.
Waaw.
Le ministre délégué. Ousmane Noël Dieng.
Suñu frère di nit ku baax.
Ousmane Noël Dieng, Kaolack fa la ne, doon jeune boo xamante ne nag waa Kaolack yëpp xam nañ ko, gis ngeen lu muy def Kaolack. Di ko def Dakar, nekkoon ñu nekkoon fii Sandaga.
Dëgg la.
Ma doon étudiant di commerce, mu nekk fa di commerce, mais mu doon jàmbaar.
Dëgg la.
Tey mu nekk ci milieu politique bi di bay waaram. Aziz Ndiaye, j'adore.
Waaw.
Sama sponsor la naturel.
Waaw.
Du ñu sax wax.
Dëgg la.
Te saa yu jotee mu matal lu mu war a matal, da koy matal. Ñu koy gërëm ak Baye Alburax.
Ndeysaan.
Samay sponsor lañ.
TDR.
May gëm TDR. TDR, Skanji Production moo ko moom. Doonoon promoteur. Def si làmb lu mu si war a def ba nga xamante ne am na si tâche indélébile la ñuy wax. Mais mu dem liggéey si beneen domaine muy génie civil bâtiment.
Waaw.
Ñu ngi wax état bi ak yenn sociétés yi, ñu mel ni Layma SA, ñu mel ni Hydro bu Biram Ñing, ñu mel ni TDR, ñu mel ni Corina. Galo nekk
Bi dañ leen di jox marché yi, ay doomu Sénégal lañ.
Dëgg la.
Yuy liggéeyal Sénégal.
Dëgg la.
Voilà, kon ñu ngi koy gërëm, aw ma fayam parce que Kandji suma xarit la.
Dëgg la.
Day ñëw sama kër temps bu ne. J'ai des relations particulières ak promoteurs yi.
Macha Allah.
Ku mel ni Fallou sama xarit la.
Nit ku baax.
Jàmm.
Fallou Ndiaye.
Comprendre nga? Donc su ma defee lu su may wax si ñoom dama koy.
Sama xarit la, Fallou Ndiaye sama xarit la. Mon ami.
Ma leen di ñaan ñoom ñëpp ñu joxante loxo doon benn, parce que lu ma gën a bañ sama àdduna mooy ànd ak nit tey suba ñu laaj la anamu xamoo la.
Xamoo la ngay ruus.
Voilà, donc nañ juboo ñun ñëpp boole suñuy xol. May gërëm Tampico.
Catalina.
Boisson King boobu.
King.
Ak Harmonia.
Ndeysaan.
Dañ may accompagner naturellement.
Macha Allah.
Ma leen di remercier, di remercier hôtel Chez Salim.
Waaw. Lac Rose.
Di nuyu Bokum sama grand.
Grand Bokum bu baax.
Voilà, di ko sant bu baax a baax parce que ñoom it ñu ngi def seen lu leen war. Pro Auto tam maa leen di gërëm.
Waaw.
Waaw, Pro Auto.
Waaw.
Ibou Laye la.
Mi ngi nii sponsor la ci làmb ji.
Voilà.
Waaw.
Wax ni tam ay jeunes lañ.
Moo ma may oto.
Voilà, di gërëm Mandiaye Seck, mbokk la. Thione Seck, Cheikh Seck moo ko jur. Cheikh Seck, Silla Seck.
Ah.
Moo jur Mor Dior Seck bi jur sama maam, bi jur sama yaay.
Yow mi.
Waaw, Mor Dior Seck moo jur sama maam.
Yow tëggoo fi woon drapeau Mor Dior Seck wala Rama bu Mor Dior Seck?
Drapeau Thione Seck mu fekk Yàlla dogaloon mu nekk si loxo yoon.
Waaw. Waaw.
Waaw, mu doonoon loo xamante ne dama ko defoon ak xol te mu réussiroon góor.
Tulee woo fi Wally Ballago drapeau.
Maa ko njëkk a tuddee drapeau en 2013.
A baax wax.
Thiat ak Tol.
Ndeysaan.
Voilà, donc ñu ngi remercier ñëpp. Wax bi du bëri. Kii ma tuddee drapeau bi nag, sama bopp laa tuddee drapeau. Waaw, Go Faye doomu Parcelle la, jël jeunesse am yëpp jox ko Parcelle. 2012 la créé mouvement Réaction.
Waaw.
Boole jeunes yëpp, boole ma si ñu toog foofu, je suis membre fondateur du mouvement.
Waaw.
Ñuy doxal lu mu am bokk ko ak waa Parcelle.
Dëgg la.
Amul unité Parcelle bu kenn lekkul njër ñàkkam.
Dëgg la.
2014 mu dem élection municipale.
Waaw.
Am si position bu baax, am plus de 1000 voix. Ñu ràññee ko, mais muy doxal ba 2016 ñu dem si oui ou non bi.
Référendum bi.
Mu jël courage am en main, voté oui pour plusieurs raisons. Te en 2015 la ko président Macky Sall woo palais. Après les élections, ne ko dama bëgg ñëw ñu ànd liggéey. Ñu ne ko du ma trahir sama
Sama gox.
Sama gox. Parce que boobu loolu moment boobu loolu la politique laajte woon.
Laajoon, waaw.
Ñuy dem ba 2019, Ousmane Sonko woo ko, tegal ko projet, mu jàppale ko. Mais bu ñu ñëwee 2021, Ousmane Sonko da ko trahir, war ko jël Djamil Sané mi nga xamante ne sama mbokk Casamance la, jox ko Parcelle. Te loolu neexuñu, mais nag mu am ngor ne nañ ànd ak moom liggéey.
Ndeysaan.
Mais président de la République boo
Waaye tàccu leen Go Faye waay. Waaye yaa am ngor waay.
Jaarale ko si Amadou Ba.
Waaw.
Ne ko woowal xale bi mu ñëw ñu liggéey. Jox ko cëram.
Waaw.
Mais ñu ne ko góor da ngay ànd ak président de la République.
Waaw.
Parce que nit sa dëkk nga am.
Waaw.
Kii kenn gënu ko gore. Man xam naa nit, dund naa ku ne fii, am na ñoo xamante ne yëkkati leen 10 millions may ma ko, ku mel ni Cheikh Amar.
Waaw.
En 2014. Dund naa ko, ñu am na ñoo xam ne fu ñu ma gis may ma million. Mais ngor kii fu ma ko teg, teguma leen fa ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Parce que ngor dafa baax.
Dëgg la. Waaye yaa gore.
Kuy wër ku gore.
Waaye yow mi yaa baax yow.
Kuy wër ku gore jàppal góor.
Ndeysaan.
Parce que dañoo juum, dañ ko rectifier. Mais président de la République, c'est un interlocuteur direct entre yow ak jeunesse bi.
Nañ ko rectifier.
Waaw, interlocuteur bu dee am na benn si dëkk bi, Go Faye, parce que il a créé ay millionnaires, ay kilifa yu bëri la créé ba pare.
Dëgg la.
Simple.
Waaw.
Comme ni ko suñu benn.
Moo ma ne woon demal banque Cofina ñu jox la xaalis. Kii moom ko waxoon.
Boole naa ko ñu bëri, moo nekkoon.
Dëgg la. Ma dem ca banque ba ñu jox ma xaalis bu bari.
Ñu bëri defal na la ko, te loolu tey laa ko yëg.
Fay naa Fay naa, fay naa.
Yow loolu moo defal loolu tey laa ko yëg.
Waaw.
Loolu la ko defalee jeunes yu bëri nag, ñu koy gërëm.
Sama fondement bi de moo ma jox xaalis.
Mooy nuy Zëtt sama xarit. Zëtt sama xarit la bu yàgg.
Waaw.
Borom parfum yi.
Borom parfum yi.
Kooku maay, waaw, kooku man maa des loolu. Waaye bul fàtte buuru kaaf. Borom ginaar yu baax yi. Waaw.
Alassane.
Alassane.
Maa ngi koy remercier. Di la remercier Laay.
Laay.
Bu doomu Biram Ñing.
Macha Allah.
Ah, di remercier ñëpp daal.
Macha Allah.
Lépp lu duuf si nag bi.
Xajul ci cin li.
Xajul si cin bi.
Macha Allah.
Drapeau Saliou Khoulé.
Waaw.
Kii bu Malika la.
Ama bu Malika ak Modou Feugeula. Mor Yekini ak Malem Niani ñooy bëre surprise bi.
Surprise la. Drapeau bi xam nga ko.
Surprise bi, waaw.
Dañ ko écho.
Waaw.
Lamb la ñuy def.
Waaw, non, dañuy lamb.
Dañuy lamb.
Promoteur yi dañoo garaaw léegi.
Alassane Ngom ñu ngi koy gërëm bu baax, di wax ni que fii lépp lu am si plat yi ngay jënd fépp mu doon 30 000, fi soo ñëwee ñu jaay la ko 7 000.
Fii lépp a fi am.
Voilà.
Waaw.
Sant naa ñëpp. Sadik maa lay sant, di sant Ndëmba, di nuyu ASC Guy gi yëpp, waa Magadan, di leen wax ñu ñëw supporter.
Aha.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, Prince. Mbokk yi, dañ woo Go Faye Parcelles Assainies, muy parrain wu bis bi nga xamante ni moom lañ jëm ci le 21 janvier. Go, dégg nga liñ ci wax yëpp. Bismillah, à vous la parole.
Waaw, jërëjëf. Di nuyu ñëpp su nekk sa tur ak sa sant. Di commencer nuyoo bi ki nga xamante ne mooy borom bërëb bi ñu nekk, muy Pa Alassane Ngom bi nga xamante ne comme ni ko Prince waxee, dafa bàyyi feneen, jël alalam yëpp andi ko Géejawaay. Sànq may ñëw rek maa ngi koy waxtaan ak benn xarit, ma ne ko boo duggee Ravin, c'est-à-dire lii devanture bi di wane ak li nekk si biir dafa xaw a wute. Kon biir bu nekkee entrepreneur dafa jël alalam investir si banlieue bi pour bien-être les gens de la banlieue, mu am salle séminaire, salle de spectacle, am hôtel, am lépp, dañ ko war a promouvoir. Parce que ñun Parcelles lañ dëkk, Parcelles Guédiawaye benn la, banlieue bi am nay endroit yu mel nii, kon ngeen tàccu paa bu baax a baax a baax. Di nuyu Prince bi mooy cinquième édition. Je pense que Prince bi mooy njëkk a tuddee làmb, pour ngeen xam ne suma relation ak moom du mbirum xaalis, du mbirum leneen. Sànq quand il parlait, il était très ému. Ngeen xam ne li muy wax si xol la jógee dem si xol. Bi may njëkk a tuddee làmb boobu sama salaire mënul sax 250 000. Pour ngeen xam ban relation lañ am. Du dëgg. Kon Prince, jërëjëf. Man bu ma goree benn, yow gore nga mille. Yal na la Yàlla lafal cat, may la nga réussir si làmb ji. Di remercier mbër yëpp, journalistes yi, la police, ainsi de suite. Mais mention spéciale waa Parcelles Assainies. Wax na lu bëri si man nag. Man ni ma mel noonu laa mel. Wallaahi ay poste ministre rek, ay poste député, Parcelles Assainies moo ma ko gënal man. Waaw, Parcelles Assainies moo ma gënal ay poste ministre ak ay poste député, parce que ñeewuñu kenn. Bu nekkee si Parcelles Assainies nga ñuy fekk rek, mën nañ si ànd dans le respect ak dans le respect mutuel. Moo tax ñu ngi nit ñi nañu xam ne ñu ndaw Parcelles Assainies yi dañu war a bàyyi xel ñu si mel ni Ibulaay, comme ni mu ko waxee. C'est-à-dire jeunesse bi jóg nekk benn say. Parce que li xew Parcelles Assainies ku ne xam na ko, waxuñu fi waxu politique. Mais dafa di ñun suñu ndaw yëpp Parcelles Assainies lañ ko jox, suñu alal, suñu lépp. Mbir yi ñëw demee nu mu demee. Di ñaan nag Yàlla ndaw ñi yeewu, parce que dëkk bi jaxasoo na, saagante bi, xasante, waxante lu ñaaw li, te ñuy profité si occasion di wax ndaw ñi. Xippi leen seen bët yi, li xew si dëkk bi doy na waar. Ñun nag bu ñuy dugg si politique, conscience citoyenne, éveil des consciences moo ñu si dugaloon, te loolu lañ nekk ba léegi. Fu mu aajoo si Parcelles Assainies nañ fa dem wax ndaw ñi ne leen dem leen ak seen xel, faut pas ngeen topp masse bi ñu leen di lëre, di leen dugal si ay nekk si réseaux sociaux yi di saagawaate, di xasaate. Loolu suñu éducation, suñu ay valeur. Ñu ngi leen di remercier, di ñaanal mbër yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëri grand combat bi.
Waaw.
Ñëpp am jàmm, am wér-gu-yaram. Di nuyu Mandiaye, sunu frère, sunu artiste. En tout cas di wax daal drapeau bi Prince bi nga ma tuddee, delloo nañ ko waa Parcelles Assainies. Bu subaa Mandiaye dina ñëw def concert bi. Ñu dajale jeunesse Parcelles Assainies bi yëpp.
Waaw.
Ñëw bis bi nekk bis boo xamante ne réussi la. Ñu ngi lay sant di la gërëm Modou, yow moom suma frère.
Ñoo far.
Moom moo nekk représentant réaction
à Grand Dakar. Macha Allah. Jaajëf, kontaan nañu. Waaye bu ñu waxee bi mobilisation naka nga koy waajee, parce que Iba Mar lañ la ko doon tuddee, mais bi yoon arène nationale lañ jëm si.
Effectivement, boobu ay xale lañ bi ñuy tuddee Iba Mar, boobu ay xale lañ, boobu ay 2012 ak 2013.
Waaw.
Bu demee ba 2022 nag, incha Allah le 21.
Waaw.
Président xam ne xale yi màgg nañ, incha Allah.
Aha.
Waaw.
Ñaari xale yi bëre sa drapeau.
Waaw.
Drapeau ndaanaan la ñuy bëre, drapeau jàmbaar la ñuy bëre. Ban message nga leen di wax?
Waaw, di leen wax rek ne Yàlla na Yàlla may jàmm d'abord. Bon, man mbinuma leen, mais grâce à Prince. Wax na ma si Thiatou Daouda Fall lu bëri, wax na ma si Guine lu bëri. Mais ñeneen ñi nga xamante ne ñooy bëri spécial bi aussi, muy Mor Yekini, suma frère, suma rak, ak Malem Ñaani.
Malem Ñaani.
Moom suma mbokk séeréer la.
Ndeysaan.
Ah, du dëgg, di wax rek ne ñu ngi leen di ñaanal. Xam nga li sport kese la. Sport, c'est des moments yi nga xamante ne war nga si profito nga bëggal say supporters, mais aussi nga communiquer communication bu baax.
Bu baax.
Di leen wax ne leen bu bis bu mag nag la ñuy rey nag bu mag.
Waaw.
Kon nag ils ont la chance ku si nekk fële si làmb. Donc à chacun que le meilleur gagne.
Jërëjëf go.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Ñu ngi lay fay, jërëjëf.
Merci. Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, Prince.
May wax mbër yi rek nañuy bëri seen biir. Voilà.
Ok. Gars yi jël leen Obali lala bu leen jël Obali wala ma jox. Dama ko doon laaj de, dama doon laaj Obali, mais nañ bàyyi ba ma pare. Kontaan nañ ci yéen mbokk yi. Daanaka signature de contrat bi ñi ngi ci cappaandaw gi, ñi ngi ci dernière partie bi, mais balaa ñuy dem, encore une fois di remercier waa restaurant bi Ravin le Lac, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm, di ko wax sénégalais yi, di ko wax ñun ñii nga xamante ne ñoo dëkk ci banlieue bi, que am nañu place yi nga xamante ni moom la ñuy génn di jël taxi di dem Dakar wala ñu dem Almadi. Place baa ngi fii, lépp luñ bëgg. Maa ngi wax léegi di foo naan am na ay chicha, c'est-à-dire ñun jeunesse bi wala xale yi nga xam ne ñu ngi génn, ku ci nekk boo génne loolu ngay dem wuti foofu. Te loolu nag am nañ ko fii ci place bi. Am na ay noppalukaay, ay chambre noppalukaay yu mool. Non, man dépassé naa yooyu. Ah, am na affaire yu baax fii ci la Lac point. Macha Allah, gars yi dañuy dem ci grand combat bi nag. Aline Thiat Daouda Fall de koy bëre. Ah ah, ñëwal kaay. Ah, ñëwal. Ah, kaay. Ah ah, xam nga ku muy dajel? Gin bu Yoof lay dajel. Ay jow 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 jow, ay ay ay, ak gisal déggal loolu. Ay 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 ay, la ilaha illallah. Ah, tëj na de. Allo, kaay leen nii, kaay. Ay kaay gën xamante ngeen. Yow laay jox nga njëkk.
Waaw, moom ginnaaw sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, gërëm sama gaay yi nga xamante ni ñoom laa fi àndal, su mel ni Daam di buur, su mel ni Thier. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy presse bi, ñi nga xamante ni tey jii nii bu dul woon ñoom du ñu xam. Sans ñoom ñun duñ dem, sans ñun ñoom duñ dem. Di gërëm tamit ñi nga xamante ne ñooy tëggkat yi. Ñii dañoo yàgg ak ñoom. Am na seen rakk joo xamante ni te mu génn àdduna, petit.
Seen doom la.
Sama gaañ la. Bi mu gaañoo man maa la woon yow, doon déggante yow, parce que dama ko doon bégal si làmb bu baax. Waaw, ma doon mbërëm barki alxuraanul karim. Kon maa ngi koy ñaanal fi mu jëm moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ko. Jaajëf.
Macha Allah, Thiat, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax bisimilah, alhamdulilah. Di nuyu képp ku fi teew, di ko commencé si promoteur bi, di nuyu parrain bi, di ko wax merci beaucoup ci li mu accepté parrainage bi. Di nuyu Mandiaye Seck bu baax, di nuyu champion yi toog fii yëpp, di nuyu suñu mag, suñu lépp, muy Nabou Yadane ak ki mu àndal, di nuyu suñu père Papa Ndiaye, di nuyu suñu père Mbow ak suñu père mi fi teew waa CNG, muy père Cissé, sama xarit la nag. Waaw, fu ñu dajee nag faa mu grillé, mais sama xarit.
Liñ la dagg yëpp moom moo la yoole.
Non, man moom Yàlla dogal na ni mosuñu ma dagg ci.
Ah, kon damay soob.
Waaw, di nuyu presse bi fi teew yëpp nag,
Di nuyu sécurité bi, xam nga, di nuyu waa Guinée bu baax, di nuyu waa Casamance, waa Pouy, waa Bokot, maa leen nuyu bu baax a baax, waa Jembere, waa Kabrousse, di nuyu joolaay ne foofu yëpp, famille Diatta, di leen wax combat bi seen combat la. Di nuyu waa Diofior, di nuyu Biram Jilas, di nuyu Gorgui Ndiaye bu Simal, di nuyu Ousmane Diamé bu Fimela, di nuyu El Hadj Thior bu Diofior. Damay nuyoo Modou Mbaye, di nuyu suma papa, suñu lépp, muy Samba Ndour, di nuyu bu Touba, suma papa la, suñu lépp la, waaw. Di nuyu Wuri, di ko wax combat bi combat am la, Issa Sissoko, di nuyu Bobo borom Casamance 81 ak waa 82 yëpp, maa leen nuyu. Xam nga, di nuyu Omar Pall nag, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibasa, di nuyu waa Guédiawaye bi ma dëkk, di nuyu waa Waalo bu baax, waa Kër Momar Sarr, waa Ñiit, waa Bokhol, xam nga, waa Pokotaan, xam nga, maa leen nuyu bu baax a baax, waa Jaminaar, xam nga, waa Ndimbu, waa Ndimbu Pël, di nuyu waa Góolam, waa Yiba, waa Ñiit, waa Cekkeen, képp ku nekk Waalo Waalo rek di téye kurus, combat bi sa combat la, maa lay talal loxo bu baax a baax, di la wax nga ñaanal ma. Xam nga, di nuyu bu baax a baax a baax
Doy na waay.
Di nuyu bu baax a baax waa Ndar, di nuyu waa Fuuta, sa dëkk wolof yëpp maa lay nuyu, di nuyu waa Thiarène, waa Liw, waa Pade, di nuyu suma papa, suma lépp, Ousmane Diop, papa Ousmane Diop, aw ma sa fay, yaa fi sama papa di.
Lamb du nuyoo. Doy.
Moom bu amul mbokk, man dama am ay mbokk te lañ ma yaakaar. Waaw, joxeel cër quoi, parce que ba ngay wax dama la bàyyi nga wax. Di nuyu sponsor bi yëpp, ah, muy DGPU, di King, xam nga, di Harmonia, xam nga, di waa Ravin la laaj fii sama dëkkuwaay la, suma papa moo ko moom, muy Papa Alassane Ngom, di ko sant bu baax a baax a baax, di wax waa Guédiawaye lépp lu ngeen doon wëri am na fi léegi, ngeen di ñëw di ko teewul fii, xam nga, di jox rendez-vous le 21 incha Allah.
Ok, léegi saa yi mu ne làmb du nuyoo kase, saa yi li mu nuyoo daal.
Non, li mu wax kañ dafa bari, kii dafa waroon dem, pare na ah.
Waa léegi yéen ñaar xamante ngeen?
Waaw, xam na, xamante nañ bu baax kañ. Man bu ma nee xaw ma ko, damay wax lu ma neex. Bu nee moom xamuma, day wax lu ma neex.
Seetaan nga ko?
Seetaan naa ko, kalaaf bi yëpp seetaan naa ko bu baax.
Loo gis ci moom?
Ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la. Du ma ko bañal mukk, du ma ko nangul tey ma bañal ko ko. Waaw.
Kii man maay mbërëm, kii damay bëre mu ñëw waaj ma ñaanal kii, man maay mbërëm.
Après ngay bëre ak moom.
Du loolu, moom nag bu mag la te bis bu mag la, nag bu mag mooy dee si bis bu mag.
Moo li muy wax nii, sama mbër laa andi woon muy bëri ci kalaaf bi, ma xool ko ñimantal ko, ñëw dajeex moom naka mbër, yàlla na la Yàlla may ndam.
Di nuyu ñi may entraîné bu baax a baax, suñ papa, suñ lépp, muy coach Lamine Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa Mbës amu fayam.
Léegi yow kii xam nga ko moom?
Sama papa Mbës.
Waaw, man sëñ bi, man maay diriger fi mu toll nag, danga may wuyu. Kii xam nga ko?
Xam naa ko bu baax.
Fii kii loo may wax ci moom?
Lu ma lay wax si moom mooy que ni champion la, day neexal làmb, bu ñëwee lépp lu làmb laaj da koy joxe.
Mais Thiatou, man kii combat bi ma seetaan yëpp, action sur action, comme ni ngay bëree lay bëree.
Waaw, kon day neex incha Allah. Damay bàyyi nag mu nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi
Xaaral, fin bi di nga leen nuyu ñoom ñëpp, amul problème, mais ñu waxtaan ci moom. Ñëwal ma ci kii, xeetu bëre bi muy bëre.
Waaw, moom mooy li ma la wax rek. Gis nga tey jii nii ndaanaan la, du ma ko bañal, dama ko nanguloon tey du ñëw ma bañal ko ko, mais bis bala maa gëm ni ndaanaanam, bala ma koy gën a gëm, maa moom ñu laale ba pare. Barki alxuraanul karim, parce que moom adversaire yi mu doon am ak man, nga xam ne du benn.
Yàlla ma Yàlla may ndam sa kaw.
Adversaire yi nga doon am ak moom am na différence?
Am na différence kay, parce que palier la rek, dañuy jéggi.
Kii mooy sa palier.
Modou Mbaye, yàlla ñu Yàlla may ndam ci kawam kii.
Palier mooy jaalukaay, genre escalier.
Palier la kañ, kon bu mu ñaan Yàlla ndam sama kaw, kon moom na gëm li mu gëm rek ba le jour si mu xool ndax palier laa wala du ma palier.
Dama seetaan sa benn combat, da ngaa xeex ba waa Yoff mere la. Bi doo xeexal.
Non, combat bii nii dinaa am nu ma ko gérer rek. Man ndam rek a ma si ñor te dama koy am si kàttanu Yàlla. Combat bii nii teg naa si jeexal tak.
Yaa fa teg jeexal yow.
Dara deseetu ma ko pour le moment, dara.
Nee nga ñun dañuy yóbbaale, moom dafa teg jeexal, ñun dañuy
Yow buñ la gañee dañ lay addu buldo.
Waaw, jeex na, dañ ñoo yóbbaale. Ndegam moom mii moo taxaw naan daa teg jeexal. Saako ma man mi ne sama yoon, man dañ ma yóbbaale.
Waaw, moom sax xool na ma ainsi nii da nga pauvre, yoroo dara. Moom wax na ma loolu. Kon moom gis na ko si man, xam na ni combat bi jaral na ma lépp loo xamante ni am naa ko si àdduna, teg naa ko si, parce que combat bi nii man li ma jaral moom amaana moom xamu ko. Bu jàppee ni combat bi combat bu ma ñàkkal fayda la wala combat boo xamante ni damay toog nii di ko fàtte sama xel, mu ngi nax boppam.
Modou Mbaye, kii dama ragal ne ni mu añee dafa neex.
Ma wax nii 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 nii. Ñëw naa ànd ak sama grand, sama lépp, muy Pathé Cissé. Teral fii ñu fi nekk. Waaw, c'est normal ma sant ko, gërëm ko. Aw ma fayam. Xaarul ma am combat, à chaque fois mi ngi ci man. Di sant ñu fi àndal ñëpp ñëpp ñëpp. Di sant Saliou may entraîné, suma papa, suma lépp, muy père Eric. Maa koy sant bu baax. Jamil borom nuuru la, maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax, musul bàyyi.
Léegi yéen ñaar seen combat, jeune moo ko tëgg comme yéen, tuddee na ko ndaw comme yéen, ngeen di ay ndaw yéene. Message bi ngeen di lancé jeunesse bi, waaye message bi ngeen di wax ci promoteur bi, ñu soog a woote.
Waaw, Prince moom suñu Prince la, ñun ñëpp, ñun bëri yëpp. Waaw, rawatina ki nga xamante ni moom la seqal kóllëre, muy Modja bu Yoff. Waaw, kooku lu ma dugal si lu ne si àdduna rek dama si dugg, barki alxuraanu karim, te du ma ko rëccu mukk mukk. Kon Prince moom suñu grand la, suñu gaañ la. Di ko xamal naka combat bi mu def rawse nii xamu ko sax. Wallahi azim, ñi ko bëggoon bëri na nag, mais Yàlla moo dogal moom mu tëgg ngir ñaan waajur. Mais ñu ngi ko siy wax ni carrément làmba ji du am leen loo xamante ni dina ko si rëccu. Man gëmuma loolu.
Mobilisation.
Mobilisation bi dina doy, dina doy bu baax a baax a baax. Di woo waa Yoff ñi nga xamante ni tey jii si wàllu ticket yi nañ ñëw taxaw pour dëggal seen bopp, pour jëndal ñu ticket yi booy ñëw.
Maa ngi ñëw si loolu. Looy wax ci Prince?
Waaw, amuñu fayam de, muy suñu grand, suñu lépp. Waaw, man avant toute chose sax damay sant sama adversaire. Xam nga tax? Parce que toog naa lu yàgg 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 ñu may doxal ay combat muy avorté. Moom bu demee ba jël sama avance, dama koy sant bu baax, di ko wax nag jox naa ko cër, jox naa ko cër bu baax de. Gin dama lay wax ñaar yi nga yóbbaale ko, muy boo foogee ni yow yaa gën a entraîné wala yaa doole, yaa ngi nax sa bopp. Di sant
Sa yoon nekku si, noppil yow mi si ginnaaw.
Di sant presse bu baax.
Loolu lan Lan moo tax mu wax loolu?
Posé ko question.
Dama koy wax ni ko yi ñuy def nii maa leen ko ëppale, parce que sama dëkk la ñu ñëw. Bu ñu demee ba mu ñëw ànd ak quelques personnes, c'est grâce à Prince. Am na li nga xam te ne su ma fi ñëwaale woon, non, leneen la ñuy wax.
Kii di wax ak yow mbër la, day bëre, mooy bëre grand premier combat. Man quatre personnes laa fi indi, moom la Prince wax. Bu doon woon benn benn laa koy indi, bu doon woon man kase man kase maa ñëw.
Léegi woote leen.
Man mënoo maa jaxase ak Prince, moom day bëre. Si jeune combat lay bëre. Na ñaan Yàlla daan. Man aw ma affaire ak moom, man yow laa amal affaire gi.
Dama lay leeral ndax da nga jàpp ni maa fi indi ñi ñëpp. Day bëre, mbër la. Quatre personnes la indi, quatre personnes nga indi, fa la ñu yem.
Te maa ngi nuyu sama ñaari sama ñaari kilifa yu nekk Yoff laay nuyu.
Woote, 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 woote waale.
Muy Baye Amady Ndoye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sunu yaay Saxar Saari, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Aca woote waale.
Waaw, di ci woo waa Guédiawaye yëpp, di leen wax lamb ci seen lamb la. Di ci woo waa école de lutte Balla Gaye yëpp, xam nga. Di ñaanal Balla Gaye Yàlla may ko ndam. Képp ku dëkk Guédiawaye am combat, Yàlla na borom bi may ndam ci barke Seydina Mohamed. Di woo Thierno depuis États-Unis, maa ngi koy woo mu ñëw ci lamb ji. Xam nga, mi ngi ciy jàpp sax, mais na ci gën a jàpp. Di woo Laay ñaan, di woo suñu grand, suñu lépp. Xam nga, muy Bala depuis France. Xam nga, di woo suñu Thomas Petit Fall depuis Turquie. Ñoom Serigne Ndiour ñëpp ñu ngi leen di woo ci lamb ji. Sama mafia Espagne.
Serigne Ndiour bu kaaw.
Serigne Ndiour tout court. Waaw, bul kii def ci ko doo ngaaga. Waaw, wala poog di ci woo sama waa fans club bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo borom mayo inter bi, ah, moom bu ngaaga xam na bu baax. Xam na li may wax bu baax a baax a baax a baax.
Borom mayo inter bi fu mu nekk?
Tout court. Noonu loolu.
Mayo inter kese. Yow booy da ngaa ñàng de. Waaw.
Moom parce que lamba ji nii, barki Seydina Muhammad, bu ko tegee si gàllaaj, bu ko tegee si gàllaaj dina nax bopp.
Mais gin booy bi gis naa ko muy entraîné de.
Moo dama lay wax ay wax, xam na man ma xam.
Te naa leen jël si entraînement, naa contact ak yéen xool.
Lamba ji bu ko tegee si gàllaaj, bu ko tegee si gàllaaj, gàllaaj day wor. Ay wax nag laa koy wax, ay wax laa koy wax. Gis nga li muy lim nii fii yëpp amul njariñ. Am na koo xamante ni seen koñ ñoom fa la dëkk, suñu koñ la nekkoon. Ñaari kër moo dox suñu diggante. Kon moo man yooyu beneen ma. Man làmb xam nga la laa si gëm, entraîné, gëm ni ñaari waajur moo lay may ndam, te bi dee loolu la man am naa ko.
Woote.
Voilà, kon yi muy lim nii yëpp ay deuxième la. Voilà, man maa ngi woo moo maa ngi woo waa Yoff gépp. Le 21 yàggatul. Lu fi waaye waxoon rek, bu arbitre ne prime, ay wax du fa am, jëfu fa am. Man loolu laay xaar. Di leen woo ñoom ñëpp, di oo Maysa, Maysa Ba suñu pro bi, di ko woo nag carrément ñëwal jàpp si bu baax. Daa nga si jàpp bu baax, yaa ngi siy jàpp, mais gënal jàpp gaynde, ndax ainsi nii wàllu ticket yi
Moo doon suñu problème. Waaw, tey xam naa ne boo taxawee rek lépp dina sutti. Ñu ngi lay woo bu baax a baax. Di woo ki nga xamante ni mooy Moustapha Tall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax, ndax làmba ji passé gis nañ ni mu def. Waaw, jënd na ticket yu bari may booy ñu dem jëlal ñu ay carte. Di woo ki nga xamante ni mooy monsieur le maire mii fa nekk, mooy suñu maire la, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Le jour yi mu ñëw jàpp si bis bi te xam ni soxal nañu. Di oo Abdou Nar, di oo Ablaye Diouf Sarr, bàyyi ñu kenn, ñu ngi woo ñoom ñëpp. Di woo ki nga xamante ni tey moom lañ tuddee drapeau bi, Go Faye, teraanga yi ngay def, ñëwal jàppale ñu si billet yi. Waaw, parce que dégg nañ li ñu wax si yow yëpp, te xam naa ni Prince bésam du ko tudde ku ndaw. Kon nag ñu ngi lay woo si bés bi nga ñëw taxawuñu si wàllu ticket yi, bis bi gën a riis. Waaw, loolu lañ soxla. Di gërëm gaa yëpp, di gërëm plongeur yëpp, di leen woo ñoom ñëpp nag. Man bu ma limee plongeur rek xam naa ni ñoom ñëpp dinañ ñëw quoi. Di woo mool yi nga xamante ni ñoo nekk yëpp, di moolu mbaale yëpp, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di oo met sama doom lay mu ngi wa Ndar, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Yoff, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg git. Di woo Ngor, Yoff, Wakaam, Trao, Almadi, maa ngi leen di woo. Di woo waa Ndaayaan, di woo waa Tubaab Jalaaw, di woo waa Kafountine yëpp, maa ngi leen di woo pour ñu ñëw jàpp si bis bi. Di woo waa Kayar bu baax a baax a baax a baax. Bon, aca bis bi.
Yow nga ne ñan ñooy jënd billet yi?
Waaw, taxawal taxawal, suñ papa Pathé Cissé.
Di gërëm suma ménagère Matar Ndiaye. Waaw, saa damay toog nii sax dama koy bëgg a wax, mais dama koy fàtte. Waaw, suma papa la, suma lépp la, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Depuis booy ba tey ñu ngi ànd, xàttewul benn yoon. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Dafa baax, kooku nit ku baax la.
Jaajëf.
Noonu la mel.
Fatma Dia moo la gërëmee sa sama adversaire da lay mere.
Non, Fatma Dia garaawul.
Suñ papa, suñ lépp, ah, Pathé Cissé, aw ma fayam. Trois blocs la may jëndal en attendant. Suñ papa Papa Mama Fall, maa ngi koy xaar ci lamb ji. Suñ papa Cheikh Sow, maa ngay xaar ci lamb ji bu baax a baax a baax. Aliou Lo borom Sondrio, ñaari bloc laa la sos ci lamb ji. Waa Divan say seen bloc day ñëw. Modou Mbaye presse, barke Yàlla kii dinaa ko wan ni ko maa la supporter. Ambiance bi mu mën sax maa ko siy dàqal. Xam nga doon wax naan Bara Mbaye lam ci lamb ji, mais dama la xëcc lool, maay Bara Mbaye lu neex jàpp ko daan ko incha Allah.
Booy bi sama baara mbay da si cons trop, sama baara mbay laa da si cons trop. Moo lay wan ni fansi la, barki alxuraanul karim, fansi la. Moom mi day toog di seetaan su may tuusa yëpp
fansi may yóbbu ma Baara Mbay.
Xam nga ndax muy tudd Bara Mbaye bi, sama waa koñ dañ ma doon laaj ndax gin fecc kat la. Heure boo bindee turam ay fecc ñooy ñëw. Loolu tax ma la gin Bara Mbaye ado.
Da ngay bind gin bu Yoof.
Ado doo ngaagal, xam nga li ma wax bu baax. Sama papa, sama lépp, des fois des yaayam chéri ministre.